Jërë ngeen jëf mbokk internet yi baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñu dikk ci information yi gën a fës ci semaine bi. Le 3 mars rek ñu indi fàttali diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, coow li ci amoon ci wàllu massage ba Adji Sarr daal di giñ ne Ousmane Sonko daf ko violé ba jotoon ko porter plainte. Yaakaar naa bu doon coow lu rëy ci biir Sénégal ba nga xam ne lu ma 13 personnes ñu ne ñàkk nañ ci seen bakkan ci coow loolu diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ginnaaw bi ñu jugee ci loolu rek, série bi nag mi ngi tuddoon ci Adji Sarr, ñu daal di changé tur bi, daal di koy tuddee Baline Kumba Baline. Waroon a daw ci weeru koor gi ñu nekk ba lu mat 3 épisodes ba 4 ba 5 commencé woon ci daw, waaye dañu mujj changé tur bi ci Adji Sarr, tuddee ko Baline Kumba Baline. Ay coow nag jotoon ci am, waaye nag dina leen indi information bees tàq ci li nga xam ne mooy série boobu. Boobu kat mi ngi doon daw fi nga xam ne mooy Walfadjri, waaye à partir de aujourd'hui ki nga xam ne mooy Général arrêté na, dakkal nañu kat série boobu doon daw mu tudd Baline Kumba Baline, ñu gënoon koo xam ci Cey Adji Sarr. Général ñu naan ko Babacar Diagne tasee naag ñi nga xam ne ñoo bindoon série boobu noonu ba jot am ak ñoom ci ay waxtaan. Waxtaan wi kat ñu bëri teewe woon nañu ko, ñu bëri teewe nañu ko. Waa Soleil Levant ñëw nañ, scénariste bii mooy Gora, ñu koy woowee Aziz Niane, teewe woon na jotaay boobu. Amee ba ñu dajee ñoom ñi nga xam ne ñoo bindoon série boobu, ci leen tere série bii di Cey Adji Sarr mu daal di daw, rawatina ci Walfadjri gi nga xam ne doon na fi daw. Série boobu nga xam ne mooy Baline Kumba Bali, sañ tuddee woon ko Cey Adji Sarr, doodul daw muy télé muy li nga xam ne mooy internet bi. Boobu Serigne Modou Mboup teewoon na fi, moom mi nga xam ne moo doonoon production série boobu di Dagin Dalin Kumba Dalin, xam ne mooy Aziz Niane, ñu gënoon ko xam ci Alaaji Gora, moom it teewe woon na jotaay boobu. Ñëwee moom kat moo fa teewaloon li nga xam ne mooy waa Soleil Levant yu bari yoo xam ne teewe woon nañ ko, ba ci waa Arcos teewe woon nañ jotaay boobu noonu. Ginnaaw bi waa Arco ñëwee, président Arcos moom it teewe woon na ko, ki nga xam ne mooy Alaaji Faye teewe woon na jotaay boobu noonu. Lépp rek ci série boobu nga xam ne tuddee woon nañ ko Cey Adji Sarr, soppiwaat tur bi tuddee ko Dalin Kumba Dagin, daal di defaraat scénario bu ba mu gën a yem ak ni ko nit ñi bëggee, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ndax ñu bëri kat commencé woon nañu critiquer série boobu, rawatina Adji Sarr bi ñu tuddee woon série bi. Loolu nga xam ne moo jotoon a am ci série boobu ji Déguène Coumba Déguène, ñu gënoon ko xam ci Cey Adji Sarr, ñu daal di changé tur bi. Yaakaar naa coow yëpp rek mi ngi doonoon dox ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Coow li ci jotoon a am ba ñu woowoon Adji Sarr, ba ñu woon ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, waaye depuis boobaak léegi kat mën naa ne la xamaguñ fu wànnent mu jëkki gëtam, waaye ñi ngi ciy toppandi. Ñi ngi leen di sant di leen gërëm, loolu leen indiloon ci ay xibaar. Jërë ngeen jëf.